Bu mu ko def.
Alors Barthélemy, toujours da ngay wax ndaanaan nga. Ndaanaan buñ ko déggee mooy vraiment gentleman nga, guerrier nga, mais da ngay gaaruwaale.
Non, déet waay.
Si gaaruwaale mënul passer Mimi.
Waaw, maa ngi jégalu kon.
Non, Mimi, Mimi, tout le temps Mimi.
Foo ko déggee yow?
Non, attends, xam nga da ngay saboter.
Mais foo ko dégg?
Alors.
Yow tey commencé naa émission bi ba heure bi di waxuma loolu. Mais nag xale yi nag ñu ngi koy gënal ay woy, ay woy yu am solo. Wante nag na góorgóorlu ci wax dëgg. Kilifa day wax dëgg. Alxuraan day dàq fen. Mais jéglu ci baat bi. La Bible di ko dàq. Baaxul. Ci alxuraan sax nee nañ fen day yëngal xaraas. Baaxul. Loolu Yàlla bëgg ko. Kilifa day wax dëgg. Soo tax dama la wax ay exemple yu ndaw. Xanaa soo taxawee nga ne gis naa compte.
Non, pourquoi nga ignorer ko? Bëgg naa ko xam. Pourquoi nga ignorer ko pour créer ko benn surnom noonu?
Soo taxawee
Bëgg naa comprendre quoi, lan la.
Non, xam nga nag dafa am ay tur yu sell. Su ma juumulee, Ousmane, c'était le beau-fils du prophète Mohammed, paix et salut sur lui.
Ci saxaaba yi la bokkoon.
Voilà, nit ku sell la woon. Wante fii am na yenn boy selluñu, ay dóorkatu marteau yu rëy rëy lañu, des grands dóorkat de marteau.
Alors nga ni ndaanaan nga, ndaanaan nan lañ koy dóoree moom? Nga ni da nga ànd ak moom mu nax la. Expliquez ma.
Non, du question. Xam nga dama la ne Pape, ku nekk am na lu ko Yàlla bindee. Man Yàlla nu ma bindee mooy su ma jàppee nit, tant que gisuma ci yow lu tax mën a la bàyyi, dama lay jàpp di ànd ak yow. Soo duggee kaso, ma ànd ak yow kaso. Soo daanu, ma ànd ak yow ñu daanandoo. Sooy xuus, may xuus ak yow. Te damay taxaw ci kanam parce que dama la ko yéene. Fii laa taxaw émission man ak yow, ma ne la Khalifa Sall mooy suma mbër, wante suñ ko mayulee aafiya mu mën a bokk, diw laay jàppale. Dama ko yéene woon. Noonu la ma Yàlla bindee. Wante nag Yàlla ci mbaaxam, il m'a ouvert les yeux. Ma gis na ne que nit ki ma jàppoon ne nit la woon, daanaka noo xóor la woon. Kon nag maa ngi sant Yàlla que j'ai pu le découvrir très tôt. Mais sant Yàlla, nee naa ko di nga sëgg te di nga bëre. Te nee naa la dimanche yàggatul, te di nga xam ne ni dimanche lu Yàlla santaane mooy julli te bañ a tooñ. Tooñ baaxul.
Alors Barthélémy, Ñu taxaw ci dimanche boobu ngay.
Tooñ baaxul. Incha Allah.
Dimanche bi nga xam ne yaa ngi koy wax tout le temps. Yaa ngi koy wax tout le temps.
Mais day nekk incha Allah.
Dimanche boobu mu mel ni sa dimanche victoire la. Yow loolu nga jàpp quoi, dafa mel ni da nga jàpp ni sa dimanche victoire la.
Est-ce que mën naa la wax dara?
Non mais s'il vous plaît Barthélémy, yaa ngi campagne.
Waaw.
Ñoom ñi ngi campagne.
Waaw.
Nit ñaa ngi xool.
Waaw.